Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, daleen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Ñu dooree yi di xibaar fi ci diwaanu Thiès kaay ak di dox ci diggante ñaari wujju yi de di M Ba ak M Samb. Ñoom ñaar ñëpp nag ay xale lañ, seeni at mi ngi toll kon ci diggante 20 ak 25. Xeex bu méttee métti moom lañu xeex ñaari wujj yi nag ba mujjee kon foofee ca kaso ba, te la leen jotale du lenn lu dul lekk jëmale nag ci ab boolu couscous. Loolee moo leen jotale ñoom ñaar ñi lee, ba tax fi mu ne nii ku ci nekk door plainte sa morom, ñu mujjee ñoom ñaar ñëpp ca kaso ba. Bu ñu dellusee si fii ni mu demee, ki nga xamante ni nag moom moo di M Ba dafa génnoon dem doxi ay soxlaam. Ba mu demee doxi ay soxlaam nag, ci ginnaawam kon wujjam bi lee di M Samb daal di servir li nga xamante ni kon moom moo di reer bi ba ñëpp daal di reer. Gannaaw bu mu dellusee ca kër ga nag, moom M Ba ci la dem daal di wax wujjam bi ni ko egsi na, na ko servir mu daal di lekk. Moom moomule nag ni ko kon reer bi fi mu ne jeex na tàkk te nit ñi reer nañ ba pare. Sa gannaaw ga nag moom mi la di M Ba ci la daal di jël benn bool dem ni dafay servir boppam. Wujjam bi le nag ni mukk loolee du ca dal. Noonee la ñu tàmbali ñoom ñaar xuloo ba songoo xeex. Ki nga xamante ne moom moo di M Ba, buñ sukkandikoo ci xibaar yi Seneweb fësal, ci la jëlee kon ab fer bu ñuy paase dóor ko wujjam bile kan nga xamante ni kon moom moo di M Ba. Ki nga xamante ni nag moom mooy wujj bi itam daal di fayu, daal di jël bant ba mu njëkk a jot dóor ko ko ba tuuteetee rek loxom bile daal di damm. Ñoom ñaar ñëpp nag ku nekk daal di gaañ sa moroom, ñu mujjee dem hôpital ba noppi kon ku ci nekk yor sa certificat médical, daal di dem nag ca kanamu yoon, ku ci nekk daal di dóor plainte sa moroom. Ñoom ñaar ñëpp lañu teg loxo, placé leen sous mandat de dépôt fii ci mag bu Thiès, ba daal danañ leen di présenté tribunal flagrant délit, di leen waaj jugé. Ci kanamu baar bi nag ñoom ñaari wujju yi daal dinañu nangu ni ku ci nekk kon daal dinay dóor moroomam, ba tax na nag àttekat bi kon dafa daal di sàkku rek ñu daal di leen di teg loi bi. Juge bi nag dafa daal di condamné wujj bi la di M Ba 4 weeru kaso boo xamante ni dafa ànd ak sursis. Ki nga xamante ne moom moo di M Samb moom benn weeru kaso itam bu ànd ak sursis moom lañ leen àtte. Ba tey ci lay xibaar ñu waxtaanee leneen jëmale nag ci ki nga xamante ni moom moo di Adji Raby Sarr. Moom ndaw si le nag nga xamante ni kon moom mooy toppee kii de di Ousmane Sonko lii di ay viol ak menace de mort. Fi mu ne nii demoon na foofee ca Léona Niassène ànd fa ak waajuram bu góor, daal di dem nag kon ziyaare ji ba ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Mahi Niass ci xalif ba kon daal di koy recevoir ci ab audience. Boobu lépp audience sax nag kon daanaka organiser nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy kumpa gu mat sëkk, ba tax na ñu ko yëg bariwul loolu. Moom Adji Sarr niki altine gi ñu weesu moom la fa demoon. Ñuy fàttaliku ca àjjuma ga jiitu loolu moom Ousmane Sonko demoon na foofee kon ca Léona Niassène, moom itam daal di fay rek dem ngir jullee ji àjjuma, daal di nag tase ak ki nga xamante ne moom moo di xalif bi itam. Fi mu ne nii nag buñ sukkandikoo ci journal bi de di Bés Bi, ci ab source am bu mu contacté, loolee nag amul dara lu particulier loo xamante ni kon moo ko fa taxoon a jug, lu dul kon visite boo xamante ni moom Adji Raby Sarr demoon na def ko gannaaw taalibe Baay la. Journal bi di xam ne ni nag donte am na ñu doon yëkkati ay kàddu di wax ni kon moom Adji Raby Sarr dafa demoon, bokk na ci lañ fa doon waxtaanee mu daal di bàyyi plainte bi mu teg ci kaw kii di Ousmane Sonko. Waaye journal bi di xam ne ni kon loolee du ca lenn, ab source moom moo ko daal di révélé. Ay ñaan moom la Adji Raby Sarr demoon kon jëli foofee ca xalif ba, te daal dinañ koy ñaanal moom mi ak waajuram bu góor. Kon loolee lañu doxe woon foofee ca diwaanu Léona Niassène. Ginnaaw Léona Niassène ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo di màggalu Daaru Muxti. Foofu leen nag kon niki rek talaata gi ñu weesu moom lañ ko doon rek màggal ak i taalibe yu baree bari nag daal dinañuy dem kon foofee ca Daaru Muxti ngir daal di seeti nag ki nga xamante ni kon moom moo di seenub sëriñ di borom daaru. Moom borom daaru mi leen nag kon fi mu ne nii benn vidéo boo xamante ni mu ngi circulé ci moom daal dinay fës loolu ci jooju lay màggal, ndax ay kàddu yoo xamante ni kon daal dina ko ci yëkkati. Moom borom daaru nag bokk na ci la mu xamal ñii di ay taalibeem ya fa teewoon ni leen kon Yàlla suñu boroom moom moo ñu digal ngir ñuy julli ak di woor. Kon ku ko ci deful nga ñëw fii man ma digal la ko nga def ko, na nga xam ni naa fekk nga. Nañu bañ nag di naxante, ndax diine ji moom ku ci nekk rek boo ci nekkee da ngay def li nga xamante ne moom la Yàlla suñu boroom santaane, waaye mënoo bàyyi kon li la sa boroom sant di def nag li la sa moroom digal. Moom mi leen di boroom daaru loolu la daal di xamle, wax ni nag képp koo xamante ni yaa ngi ko ciy def ak muy moom ak keneen kum ci mënti doon, na nga jàpp ni rek naa fekk nga. Ñu woy ba tey ci lay xibaar, waxtaanee nag la nga xamante ni moom moo xewoon kon foofee ca CEM bu Grand Yoff niki altine gi ñu weesu nag. Ki nga xamante ni kon moom moo di gardien boobu lépp école, dañ koo fekk mu daal di ñàkk bakkanam ba noppi nag yaramam amoon ay lakk-lakk. Fi mu ne nii nag daal di nañuy am xam lan moo rek moo waral joojule jëf ci li nga xamante ne mooy constat yi ñu njëkk a def. Daal di nañu xam ne ni moom mi li nga xamante ni kon mag la woon, daanaka am na 50 at ak lu teg, mu ngi faatu ginnaaw bi mu defee ab crise. Ba mu defee crise nag dafa daal di daanu kon ci li nga xamante ni nii moom mooy fourneau bi mu doon jaaroo ci biirub néegam. Moom Ngor Sile nag kon police xamle na ni gisul benn trace lutte, maanaam xeex wala nu muy xëccoo wala sax ñu sàcc ay bagage foofee ca bërëb yi fi xewee, ndax moom mi le ay effet personnel am bokk na ci xaalisam ak téléphone portable am ñu ngi ko fekk foofu. Kon gëm nañ ni du ab agression wala lu ni mel. Moom mi leen nag kon ñu ngi ko daal di fekk ab néewam ci suba gi ba élèves yi di jàng si. Loolee nag journal bi di xam ne ni kon jotul am premier secours, ndax jotu nañ ni kon nekkul woon ak kenn, du soxna wala muy doom. Ak lu ci mënti am ba des, jamono ji ubbi nañ ci daal di def ab autopsie ngir gën a leeral ci anam yi nga xamante ni moom mi lee di gardien bi foofee ca CEM bu Grand Yoff ci la daal di ñàkkee bakkanam. Ba tey ci les xibaar, ñu waxtaanee la xewoon foofee ca brigade de gendarmerie ba nekk foofee ca Sémé, nekk ca région bu Matam. Foofu le nag kon ki nga xamante ne moom moo di IO Ba, gannaaw ba ñu ko tegee loxo te mbirum sàcc lañ ko doon toppee, moom Ngor Sile dañ ko placé en garde à vue. Moom mi nga xamante ni kon mi ngi fekk baax ci commune bu Orkadiéré, waaye nag gannaaw bañ ko tegee loxo di ko toppee sàcc, moom la gën a garaaw moom la defati, ndax gendarme yi ci boppam ba nekkoon en permanence moom la daal di sàcc ak kopparam. Moom gendarme bi leen nag kon gannaaw bu mu daal di rek jékki saay nemmeeku ni kon li nga xamante ne nii moom moo di 10 000 francs yamu yoroon gisatu ko ci poche am, ci la daal di nag xelam ñaaw, mu dem ci kon moom Ngor Sile di IO Ba nga xamante ni moom la ñu teewoon foofee ca grille. Bañ ko defalee fouille corporelle nag ci la gis 10 000 yi moom gendarme bi. Loolee nag ñëw dooleeku ci ab dossier ma, ba tax na kon gannaaw bañ ko dégloo ci procès verbal bi daal dinay nangu kon loolee nga xamante ni moom la def muy sàcc ca biirub gendarmerie. Fi mu ne nii daal dinañ koy rek déféré ba placé ko sous mandat de dépôt foofee ca tribunal bu Matam, di koy waaja nag àtte. Mbokk internet yi, fii ñu yem ak yéen tey ci seen actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm si yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.